Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wala xawla wala quwwata illa billah. Barki sëñ mag bi, noo ngi tàmbale ab nuyu bu ñu jëmelee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbakke, nuyoo bu ànd akum ziyaar akum ñaanal, di ko ñaanal li sëñ bi ñaan ci ne wahab li kulli man taallaqa bihi kulla maxtarta lahu min manaafi dunya wal axira. Yàlla na ko suñu borom jox lépp loo xam ni tànnal na ko te jaarale ko ci sëñ bi, lu jaar ci moom matale na mu war a mat, na mu war a mel, moom sëñ bi moo ko xam. Gannaaw sant googu ñu ko jëmale itam, noo ngi jëmale ak sant ki fi nekkal borom Daarul Muxti, muy Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal li nu ñaanal sëñ Muntaxa, lu jaare ci sëñ bi mate na mu war a mate, moom moo xam te moo mën. Gannaaw loolu noo ngi sant tey ñaan képp ku teew ci mbooloo mi mu ñaanalal ñu sunu sëriñ bu baax, sunu jàmbaar ju baax ji. Ñëpp rek may sàkku luñ ko mën a jàngal Ixlaas ak allahu min kulli karimin akramu, teewlu ko, defal ko ko addiya Cheikh Abdourahman Mbacké Abdul Quddus, ñaanal ko ko. Maa ngi koy sàkku ñu ma ko amee ci sëñ bi ndigal mu defal na ko, ñu doogay jàll nag ci waxtaan bi. Bismillah. Waaw, bu ci defee yéene googu nag, Yàlla dogal ba ma ñëwee fii, ñu bis ñëwaat fii daaru ci penc mi Sëñ Abdu, ci jàkk ju njëkk ja, tàmbale ko di ko fa def, maag ñaar benn ñoo ca daan nekk. Maa daan wut samay bio, samay daqaar ak samay kenn xamul di ko ci def. Am na koo xam ne sax mi ngi ci mbooloo mi ba léegi, Bamba Mbeng, moom daana ci ñëw. Bamba Mbeng daana ci ñëw, ak ku ñuy wax Maam Baax Jóob daana ci ñëw. Yàlla dogal nag sëñ bi yëg ko, sëñ Abdu ba mu ko yëgee ci la ma jox ndigal ne ma naa ko indi fii ci mbaar mi, yebal ma ci sëñ Daraame. Booba sax xaw ma sëñ Daraame, mu ne waaye demal nga laajte sëñ Daraame nga wax ko ko. Ne ma wax ko sëñ Daraame, sëñ Daraame jox ñu mbaar mi, ñu tàmbalee di fi def guddi àjjuma. Waaye bi ñu ko fi tàmbalee def, Yàlla dogal mbooloo yu bari daan ci tàmbalee nag di ci ñëw. Ñu dem ba yàgg sëñ bi moom ci jëmmi boppam laaj ma liñ ciy def, lu mu doon, li ngeen ciy togg, li ngeen ciy joxe ak ci kii bi, ma wax ko lépp. Bés boobu la sosoo liñ ciy joxe, waxtu wu jot mu joxe ko, waxtu wu jot guddi àjjuma ju jot mooy yëkkati xéewal ga jox ko ñoom bàyyi du muy ñu dem. Guddi àjjuma ju jot yamu ca mu jox ma guddi àjjuma joo xam ne dañ maa jox xéewal, ma dem di jëndi xéewal yi. Damaa jëndi xéewal yi ba ñëw rek mu laaj ma ban heure ngeen di tàmbale, ma wax ko ko 11h ba 2h. Ma jëndi xéewal yi ñëw rek fekk ko ci biir mu toog 11h. Fa la toog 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 ba 2h pile, ba 2h mu doog a jóg yëkkati addiya jox ma, ne ma sëñ bi maa ngi dem. Waaw, bu Yàlla def nag mbooloo mu yokk yokk ba toll fii mu toll, ba ñu dem ba xalaat ci bésu xasida ba bii mooy juróom yoon ñu ko ciy taxawal, foofu la yéen a ca bàyyeekoo. Kon lépp dafa dellu ci waat sëñ Amsatu rek, ndax cosaan nga ca yéene ga ca la jëf jooju guddi àjjuma jooju ñu taxaw mu taxawal, guddi àjjuma jooju la ñu xool, ndax moom ndéem moom sikkut ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man amila man sanna sunnatan xasanatan falaha falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Loolu moom sikkut, waaw, loolu rek la. Kon lii lépp tiyaaba la joo xam ne day delluwaat ci moom rek moom itam, waaw, ndax lépp ca loolu lañ tibbee. Waaw, pas-pas boobu nag, pas-pas bu sell googu ak yéene gu sell googu nga xam ne du dara lu dul aw ci yoon bi rek te awale ca loolu kese la, moom kese lañu bëgg, ndax moom àdduna gi ñaari ko ñaar waxa day naawul naj day ni moo fi nekk, ñaari kuréel la fi nekk, asxaabul yamin wa asxaabul shimal, ñaara fi nekk.
Àdduna moom kenn mun fee nekk di noppalu, foo jaar da nga sonn, benn nga sonn ci lu baax wala nga sonn ci lu bon. Ñi sonn, ñi nekk ci lu bon nag di ci sonn, ña ngi koy sonn di ca woote, di ca wut ñu ca yóbbu, ku ñu mën a wëlbati yóbbu, wëlbati la ca yóbbu ca. Kon ñun ñii nekk ci lii ñu nekk ci lu baax, amul ñu lenn lu ñu mën a defal sëñ bi lu dul fexe ba pas-pas ak lu baax li sëñ bi dimbaleenu ba mu ne ci ñun, ñu fexe ba def ko ci ñeneen, fexe ba def ko ci gone yi nga xam ni ñi ngi dooree jub, fexe ba ñoom itam ñu nàmpatal leen, tette leen. Ndax kat seytaane mi ngi liggéey te am na ñu koy dimbale, ñu nekk ci bon yi, ñu nekk ci lu bon. Tubaab yi ñi ngi dimbale, ñi ngi dimbale seytaane bu baax ci liggéeyam. Ndax kat ñoom ñi ngi njëkkante ci gone yi. Kon ñun li ñu war mooy fexe nu ñu njëkkante ci gone yi, ci def leen, def ci ñoom pas-pas bi nga xam ni moom la sëñ bi bëgg. Te loolu mooy liggéey bi sëñ Amsatu di taxawal. Loolu mooy liggéey bii, mooy liggéey ba sëñ bi nekkoon. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Loolu moom mooy liggéey bi, loolu kese. Bañ na ko ba saa bu ñaanalee boppam jub, dangay gis da koy ñaanal ñëpp. Waxtu bu jot day ñaan njub ci kii. Nga la mu waxoon sëñ Amsatu Jaxate sax ba mu koy ci ca ndaw ña, da ko wax ne ko ndaw ñooñu ci laa njëkk a noppi doog a ñëw ci yéen. Waaw, kon loolu tegtal ne sëñ bi ku jox gëdd ndaw yi la, ku ñu bàyyi xel la. Ndax kat moom moo fi nekk, yu jaawirullaha fi dunya, dégg nga la wax, fi daf'i wal jalbi arba'a mi'ata sana la wax, ba'da hada al xat al muhaqqiqu min al haqqi al mubin, loolu la wax. Mi ngi fi 500 at di jañ dëkkaaleeg Yàlla ci jañ ak ñoddi. Waaw, dëkkaaleeg suñu borom ci jañ ak ñoddi. Kon nag moom moo fi nekk, li mu taxaa di wax moom mooy def, moom mooy kii. Waaw, kon nag sëñ bi, mbooloo bi mi ngi nii, noo nga lay seedeel bu wér a wér nag pasteefu. Man moom damay wax ne bariwuma sax lu may wax di jëme, du ma wax sax dara di ko jëme ci kenn ci lu dul noonu. Waaye Baye Abdou Diagne mii, ñeneen bañ a gisee leneen, ñeneen bañ a gisee neneen. Waaw, waxuma dara jëme ko ci kenn, waaye damay def li nga xam ni mooy gis lu baax, lu sell, sa xol sedd ci. Ndax ku bëgg lu baax te sa xol set te amoo ay ayib, lu baax la da lay neex ba da ngay ñaanal borom ngir mu yokk. Waaye deesut gis lu baax di ci am beneen gis-gis. Waaw, Baye Abdou mi, man maa nekkoon fii, maa fi nekk, maa jiite woon mbooloo mi lépp, ñoo doon ànd di doxal. Waaye pas-pasam bu sell moo waral mu mën a téye bis, téye mbooloo mi. Bu dul ko nag pas-pasam bu, mën na maa waat ne bu pas-pasam sellu toon, bu pas-pasam sellu toon, tey jii du mën a téye mbooloo mi. Loolu mën na ma ko waat. Ndax wax naa ko sànq ci biir, nee naa leen yéene gu sell weñ la wuñ tàngal ba mu tàng teg ko. Képp ku yorut gant bañ koy solee, bañ koy téyee, boo ko jàppee mu lakk la, da nga koy sànniwaat. Mooy bés bii nag, mooy mbir mii ñu taxawal, yéene gu sell la ko taxawal. Leneen lu ko téye bëgg koo jëmee ci àdduna du dem, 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 ndax yéene gu sell moo ko taxawal. Moom mi nag yéeneem gu sell, sëñ bi maa ngi la koy seedeel. Waaw, maa ngi lay seedeel yéeneem gu sell, ndax yéeneem gu sell moo tax mu walaw kunta faddan galida al qalbi lan faddu min xawlik fa'fu anhum googu Alxuraan wax. Waaw, kon bu fekkoon ni li mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu fekkoon ni sa xol dafa xat, nga doon ku borom jikko ju xaw a mel neneen, kon doo fekk saxaaba yi wër la nekk sa wet. Yaatu gi nga yaatu, yaatu xol moo tax ñoom ñëpp nga mën leen a njaboote ñu ñëw toog sa wet. Kon boo gisee tout tànk yi yëpp daan daje ci sama daara ja, ñoom ñëpp bañ ma gisutee ma dem fale, ma dem Touba gisatuñ ma, ñoom ñëpp dañoo wëlbatiku nekk ci moom. Te loolu la ko ko may du lenn lu dul pas-pasam bu sell kese, ndax am na ñeneen ñu fi nekkoon ak moom ñoo xam ni ñoo ko njëkk a dugg ci kuréel gi fopp sax, waaye la ko may loolu mooy pas-pasam bu sell. Kon pas-pas boobu noo ngi leen koy seedal, di leen ñaan nag ngeen ñaanal ko, te ñaanal képp koo xam ni yor na pas-pas boobu, suñu borom gën ko ko aaral, gën ko ko sàmmal. Ñaanal itam képp ku yor pas-pas boobu, suñu borom génnee ko ca pas-pas ba mu nekk te dugal ko ci pas-pas bu sell bi. Noo ngi leen di ñaanal nag yéen, waxtu bu jot yéen a ngi teewee bés bii di ko ànd ak ñun. Yow moom amuñu am ma dañ lay bàyyeeg sëñ Amsatu rek. Waaw, ndax moom moo lay bàyyeeg sëñ bi, waaye ñun moom nan la bàyyeeg sëñ bi rek. Waaw, saa buñ fa dematee Danañ ko fetli sunu wax mu ñaanal la, mu dimbale lu la, mu téye la boppam rek. Waaw, loolu lan la ñaanal, ndax moom amuñu daal lu ñuy wax daal, ndax moom wax dëgg Yàlla moom li ñuy wax rek maanaam ko wax gañe gañu li waa ji wax rek. Waaw, ndax moom wax dëgg Yàlla moom taxawaay beeg pas-pas bi yëpp gis nañ ko. Noo ngi sant bu baax a baax a baax a baax, noo ngi sant. Waaw, mi ngi ñuy bége, dinu safoo te dinu wéttali ko. Waaw, nee na te loolu dara warul ko lu dul pas-pas bu sell bii ma doon wax léegi. Nee na itam kàddu soññe yi mooy liggéey bi nañ ci yemale nekk ci junne nekk ci ñun kese. Lu mu wéet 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 wéet, nañ ci yemale nekk ci ñun, muy mbooloo wala muy kenn. Te wax jooju de, sëñ Abdou nii la ma ko waxee woon: yemale ci nekk ci yow kenn ak nekk ci mbooloo kese. Wallaahi wal kitaab, loolu la ma ko waxee woon keroog ba may yebal fii ci sëñ Dramé. Wallaahi noonu la ma ko waxee woon, noonu la ma ko waxee woon. Kon loolu mooy feddali wér ne yéene bi moom kese moo fi nekk. Waaw, moom kese moo fi nekk. Sëñ bi, mbokk soxna yee itam ñu am Pastef lañu. Waaw, dama leen a fàtte woon a jàllale, waaye ñu am Pastef lañu ñoom itam. Ñoom itam liggéey bi tàmbali na ci ñoom. Maag benn doomi Sëñ Abdu bu ñuy wax soxna Ndey Soxna ñoo daan toog ca mbaam ma ca alxames bu ñoon bu jot di durus. Dem ba yàgg suñu borom di ci def tawfeex, ñoom soxna Daba Diop, ñoom ñëpp dugg ci ba macha Allah. Tey jii bëri na soxna yu ci jaare, bëri na ci ñoo xam ne sax nekkoon nañ ci yeneen, ci sol yére yu xaw a doy waar, ci meesoog ci yenn yu kenn xamut, waaye suñ bi def ci tawfeex ba ku ci tàbbi ci mbooloo mi wala nga xaw cee am foo jaar rek, faw da ngay jékki-jékki rek bàyyi yooyu yëpp ci ndimbalu xaside yi. Kon nag sëñ Amsatu sant nañu, sant na mbooloo mi. Pas-pas boobu moom fu mu toll rek mooy buum bi nga xam ni moo ñu yeew ci moom, nga xam ni saa bu jógee rek buum boobu moom la ñuy xëccee. Kon nañ fexe ba pas-pas boobu dara bañ koo yàq, dara bañ koo yàq, ñu sàmm ko bu baax a baax a baax. Noo ngi sàkku nag sëñ bi nga waxal ñu sëñ bi mu ñaanal nu, mu ñaanal mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax, ñaanal leen ay xéewal yu ànd ak benn lor, xéewal yoo xam ne ànd ak benn lëndëm lëndëmi àdduna, xéewal yoo xam ne du gàllankoor, du indi pas-pas bu yàqu. Waaw, ndax bëri na xéewal yoo xam ne day indi pas-pas bu yàqu. Waaw, noo ngi musu ci xéewal yooyu. Nañ dox xéewal yu sell yoo xam ni du ànd ak benn pas-pas bu yàqu. Waxtu bu jot bu nu ko joxee nanu meloon noonu la ñu mel, waaye duñ soppeeku ci benn wet. Noo ngi koy ñaanal mbooloom yépp te du sàkku yow itam nga ñaanal na ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi ñaan. Amin, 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 amin. Waaye doon na wax amin, amin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.